Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ nga présenté wu rek, wax ñu bu ñu lay seetaan xam yaay kan ak tey la ma waraloon tànk yi fii.
Salaamaaleykum waa KMTV, maa ngi nuyu ñëpp di wax ni man la Pape Dieng, dëkk Kër Sega. Donc sama teewaay fii tey Kër Moussa, ñu tudde ma grand combat lamb fii Kër Moussa, mu nekk loo xamante ni dafa nekk mbégte ci man, ma ànd ak samay mbokk ñëw fi, ànd ak responsable yi nga xamante ni ñu ngi nekk fii Kër Moussa, ñu ñëw teewe ci bis bi.
Ku ci mel ni?
Ku ci mel ni Gabriel Bob bi nga xamante ne moo jiite suñu tête de liste proportionnelle, ànd ak ñoom Fatou Ndiaye, ñoom Madiom Mbodj, ñoom Pape Mbodj, ñëpp daal, pour ne pas citer que cela. Bu ma ñëwee Kër Sega, maa ngi ànd ak Ndeye Abi Diène, ànd ak Massamba Sylla ak ñoom mu Ndiaye, xale yëpp nekk sama ginnaaw, ñu ànd ñëw.
Tey dañ la tuddee drapeau bi. Waaw, ñu bëggoon xam ne initiative bi li la ko tuddee am tey, lan la noo ko tuddee?
Waaw, initiative bi mën naa wax ni sax mbetteel la ci man, ndaxte dama toog rek, Papa Ndiaye di rakk ci loto, ñu ne ma kat dañ doon réunion seen groupe bi, ñoom seen association bi, ñu gis ni man lañ jàpp pour tudde ma seen lamb bi, drapeau bi, grand combat bi. Ñu ne nag tuddew ñu la ko pour dara, mais dañu gis ni ni nga mel biir Kër Moussa moo tax ñu tudde la bis bi, dara jaale la ko. Loolu nag dafa am lu muy tekki, mooy su ma meloon nenn biir Kër Moussa, ndax ku ne xam ne depuis 2015 ba léegi maa ngi liggéey Kër Moussa, su ma fi meloon nenn li wala ma def fi lenn li, kon kenn du ma tuddee la daraja bu toll nii. Waaw, mu nekk bis boo xam te ni xëy na kawe na sama njort sax. Dem bi ñu may indil drapeau bi yëpp, vraiment Kër Sega yëpp ñëw taxaw fekkee. Kon tey mënuma lu dul def nii rek, déplacé wu, ànd ak samay mbokk ak sama mbokk yi politique yi nga xam te ne ñu ngi dëkk Kër Moussa, ñëw fekk si leen fii, jëmmal bis bi daal.
Te li ngay wax si leader monsieur le maire di Momar Ciss, tey jàppale la, dooleel la ba tax tey visibilité bi am ba ñu lay jox lii.
Waaw, monsieur le maire moom, olof day wax ni ab tegale bu jubee rek ba ne sa suuf moo jub. Donc tey moom dañ mënuma ko sax gërëm. Tey kilifa dëgg mooy taxawe ni muy taxawee, ndax kilifa mooy uuf njabootam. Kenn ku nekk li nekk sa mooy sa compétence, mu fexe ba jox la ko, jox la ay moyens yoo xam te ne tey ji wala boole la.